Dikkati naa jigéen nañ ko wàññi nañu dund gi. Le Soleil yéen kaay naan maan gouvernement gi def lu ni mel. Tribune yéen kaay naan kon boobu wàññi gi yokkute njëg gi la ko Tribune yéen kaay tuddee as wàññi 15 ci litre dawlin gi, 3 dërëm ci mburu mi, 10 dërëm ci ceeb bi. Le Soleil yéen kaay naan kon en tout cas njëg yu bëri am nañu wàññi teef ci réew mi. Bokk na ci suukar, bokk na ci ceeb, bokk na ci dawlin, bokk na ci mburu, bokk na ci ciment. Gannaaw Tabaski nag la ñuy tàmbali gile wàññite. Association boutiquier yi ak UNACOIS Yeesal ànd ci gile wàññi. Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw, directeur bu commerce intérieur, xam le ni am na équipement bu doy ngir topp wàññi gi. Ku wàññiwul rëq sa ndigg. Tribune yéene kaay naan kon boobu day boo moytul fédération boulanger yu réewum Sénégal rëq ndigg dina ca am, ndax nag ñoom ci boppam xamle nan ni mënuñoo wàññi mburu gi te wàññi wunu njëgu farine gi. Moo tax nag wàññi mburu gi dina am laam-laamee. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas tension yi dina wàññiku ci kër yi, ndax njëg gi moom wàññiku na fa yàllaaxu. Subvention bu 53 milliards moom lan ca def. Gannaaw Tabaski nag gaa yi nan gis ne am nag wàññi teef ca lan doon jëndee. Tribune yéene kaay naan kon waxu wàññi, waaye ndax nag contrôle marché yi ak boutique yi nga xam ne lu leen saf la ñuy def gannaaw wàññi dina am, ndax nag jotul boutique témoin ñi tegaat leen ci réew mi ngir ña nga xam ne bu ñu wàññee ba nuppi dañuy def la leen saf ñu am ci réew mi. Vox Populi naan kon loolu bokk na ci mesures yi di gannaaw ndajeeg CNC bi nga xam ne war na am ay bés gii ñu dëgmal ngir fixé nag bés ba nga xam ne ca la ñuy tàmbali wàññi gi ci réew mi. Am nay mesure d'accompagnement yoo xam ne yu diis yu dëgër la ngir nag ku wàññi wu rëq sa ndigg rek, te boutique témoin yooyee daf caa bokk. Ñu war koo def daanaka ci localité yi nekk ci réew mi yëpp. Lee fa yéene kaay naan maan wàññi gi nar naa diis ci nguur gi. Wàññi googee nag 53 milliards lan ciy def, wooroog 142 milliards yi nga xam ne defoon nañ ko 2023. Te lii lépp nag ay feem la, ndax nag intervention bu fiscalité bi moom la ñu jël teg ko warale ko ak subvention yi. L'Observateur naan kon tex tex may ree, waaye tam prix consolation di xel yuy dal. Nguur gi nag def kéemtalaay kàttanam, roñ-roñi dem, roñ-roñi ñëw, ànd ci ak coono, waaye wàññi na, waxtaan ceeg acteur ya. Waaye nag coow laa nga ca bulañ sëya ak commerçant yi nga xam ne ña ngi cay ami réserve nag. Bés bi Le Jour naan man Sonadis dikkaat na ngir jaamaarloo ak ñi nga xam ne ay spéculateur lañu. Waaye tam président Diomaye jël na mbuur kaat ne ko yéet ay promoteur. Gouvernement gi it fas yéene jël ay TVA ne ko riigit ñiy def activité numérique doore ko benn fan ci weeru suliet. Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am, jàppale ni waa SAES sa UCAD ci calendrier universitaire bi nga xam ne tegal nañ leen ko, xotti xotteet la ñu def la leen Abdourahmane Diouf tegal. Te naan maan it pétrole bi nga xam ni feeñ na ci waax yi, lan la ci Sénégal di profito. Le Soleil naan kon wàññi nañ njëg yi. Walf Quotidien naan kon waay jëfandiku yi kontaanuñu. Libération yéen kaay jox kàddu Abbas Fall, muy mel ni ku naan cëkk gën këmu te askan wi yépp buñ ca jàppandoowee daanaka wàññi gi mën naa weesu lii lépp. Moom ministre bi ñu dénk koomu réewum Sénégal ci Vox Populi di xamle ni budget Sénégal day 7000 milliards la ñu wax moom la, waaye xoolal ni muy demee: 2000 yaa nga jëm ca bor ya, 1400 ca salaire ya, 600 milliards ya ca subvention ya, 150 milliards yi ñu def ko ay renonciation taxe. La ca des nag moom nga nar a doxalee réew mi. Booba Vox Populi ma ngi may xamal ni desal ak man ma leeral la ni Maodo Malick Mbaye démissionné na ca ANAMO. Lépp lu doon privilège Maodo delloo ko ba ci passeport diplomatique am, jël boppam nag jébbal médiation bu Afrique ak Sénégal. Le Point ak ci naan man booba politique gu réewum Sénégal ñoo ngi xaar gannaaw Tabaski ji ay déclaration opposant yi ci mel ni Amadou Ba, Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall wala it Déthié Fall. Yorinu Ousmane Sonko ak président Diomaye ña ngi cay xaar kàddu Amadou Ba gannaaw Tabaski. La gaayu président Macky Sall yi naan kon sañul te mënul, ndax dina ko teggi teg fee, dëggal boppam, jaamaarloog ñi fi nekk, fëgg dënam ne mooy chef opposition bi. Moom xaafit gisuñu ko keroog ba président Diomaye di waat, gisuñu ko it ci assise yu justice yi. Bu ñu tabaskee ba noppi, discours am lan lay doon? Moom Idrissa Seck, yéen kaay bi naan man ña ngi koy xaar ci ay relation ak APR, waaye tam mu wax ndax day roñ-roñu jël bagage am bàyyi politique am déet. Moom Déthié Fall mi nga xam ne dafa mës a sonn ci xeex bi doxoon diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, dafay wéy nag di maslaa ak ñoom wala yi danaan tàppe dem ci opposition ba fekki fa nag Bougane Gueye Dany ak Thierno Alassane Sall ñi nga xam ne fan yi moom may ñu dara dara waa nguur gi. Ñu des ak moom mu xamal ma ni requêtu fournisseurs yi moom ëttu attekaay bi day def koo dàq. Attewaat nañu ko ni ki démb ci ëttu attekaay bu kawe bi. Avocat yi daanaka waxuñu. Bés bi Le Jour naan kon maa la koy xamal ci marché matériel médicaux yi nga xam ne roñ-roñu woon nañu ak moom tàbbal ko Cour suprême. Moom juge Abdoulaye Ndiaye vidé na dossier bi. Ña nga xam ne nag ñoo ko roñ-roñu woon kalaame foofu mer la ñu def ba futtu, waaye lan ca mën a jàpp moo di fournisseurs yi kontaanuñu. Terewul coow la moom jeex na ndax atte nañ ko ba nuppi. L'Observateur naan kan mooy atte sàcc yi ak góorgóorlu yi taaba taaba ba jënd seenum xar. Yéen.
Kaay bi naan maan bari na ci njaboot yoo xam ne nelawuñu, lekkuñu, naanuñu. Saa bu ñu xëyee ba guddi ña ngay surveiller ak di xool seen xar yi laataa ñu koo sàcc. Waa ji moom nee na dañoo sàcc xaru tabaskeem, sàcc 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 ba fi mu ne suy tëdd day fat xar mi ci salle de bain ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.